Xam nga 2011, Macky Sall, bi ñu jàppee benn waayam, defe naa mooy sous-alimenté boobu naan daf may assassiné.
Ousmane Sonko ku ñu war a rey la, parce que moom rey moo nekk ci xel mi, reyaate, jamaate, fitnaal nit ñi. Waaw, kon kooku duñ ko rey benn yoon mu jeex.
Bi ñu ko jàppee, dafa ne woon na Ablaye Wade tabax ay prison yu bari parce que ñoom ñëpp dinañ leen jàpp. Ñu wax ñu delloo ko loolu, na yokk li mu am ci budget bi, na ko tabaxi ay prison. Ñi mu àndal ñëpp ci politique, ku nekk defar na la dossier ba téye, ne leen ku yëngatu ma jaar ak yow fi ma war a jaar. Comme ñoom dañoo mën a randal di randal rek, ku nekk téye na la ci ay dossier. Ne leen nag ñaar yi moo am: ku yëngatu def scission sama biir, ma jaar ak yow fi ma war a jaar. Waaye bu ngeen seetaanee ba opposition bi jàll it, yéen ñëpp kaso ngeen jëm. Moo tax léeg-léeg ngeen gis ay nit yoo xam ne kenn xamul kañ lañ leen gëjoon dégg, ñu jekki-jekki génn nag di wax ay waxu daanu sare. Ngaa yi ñu naan génnal wax de,